Gis nañ sa taxawaay rafet na, waaye Yàlla mooy maye ndam. Yàlla day jël ndam rek jox ko ku ko neex. Ñi ngi ñaan Yàlla fii ak résultat yi nga xam ne mooy yu mag yi ñuy xaar, que le meilleur gagne. Ndax samay interview yi ma daan def, Yàlla def na yi ma def ci télé yi yëpp, yi ma def ci site yëpp, dama naan bu gënee ci moom, Yàlla na ko Yàlla jox. Yow kañ nga am ci oto yi? Kañ nga am ci oto yi? Yow sama xewu doom nga am ci oto yi. Ñun ñu ngi suñu juróomi oto, ñetti 4x4 ak ñaari oto yu ndaw. Barke sëñ Fall, man bëgguma arriviste ak nit ku defe ne yow yaa sañ wax di nga mën, ñoo la ko gën a mën. Diw boppam rek, intérêt rek.
Eva do jaame yow Eva ko wax affaire Eva. Eva, xam nga lan la? Eva, yaa may tooñ de. Eva Rose, yaa may tooñ, yaa may tooñ. Man APR nag laa nekk, wax dëgg Yàlla, Yàlla bëgg dëgg. APR laa nekk ba mu bëri doole, li la Yàlla dogal, APR ba mu bëri doole. Eva Rose, yaa may buntu kër. Bul fàtte, maa fa ñëwoon, man maa fa ñëwoon guddi ak benn borom 4x4 bu weex tal. Waa kay, paaw tukulóor ba te njool, man maa fa ñëwoon. Waa kay. Déedéet, Oumou Sow li mu bëgg a indi moo fi amul. Ay arriviste ak ay waxi oto lay wax. Oumou Sow, bu nu waxee, bu duggee ci gaamu xasante, Oumou da ngay jël ndaare. Dooma xas de Oumou Sow. Barki Seydina Muhammad, Oumou Sow du ma xas. Oumou Sow gënu maa rafet palmarès Sénégal. Lan moo xew? Raxas sa bopp ba mu set. Man bokkuma ci, man aw ma doomu ëmbal. Yàlla dogal na loolu. Man ëmbaluñ ma de. Yàlla dogal na loolu. Barki Seydina Muhammad, duñ dugg ci gaamu xasante si sama yaay Kiné Diop. Ku ko xam-xam ni Mamadou Guissé rek moo ko mës a takk. Benn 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 nit rek la. Man sama doomu yaay yëpp Guissé lañu sant. Aw ma doomu yaay bu sant kee, kee sant lee. Lu leer laa la wax. Man heure boo jàkkaarloo weeg sama yaay, ma wax ko lu mel ne mbelengaan. Suñuy wax, boo leen déggee aramin fari karima ca ngent ci sama yaay laay dal. Man nëbbu ma sama yaay. Man xewlewu ma teg sama yaay fële na la jël ay yaayu jàmbur di leen wax yaay. Sama yaay di toog ci xew mi mel ne invité. Oumou Sow, dama ni kaay ma wax la ñaari baat, ëppoo ma ñaanu way jur. Bul sonn, bul wori. Ànd naa ak yow Gambi, ànd naa ak yow Gambi, man ak yow ak Adja Fandoy ak ku tudd Ndey Siise. Oumou Sow, du nu xasante. Man jëkkër moo ma takk, aw ma doomu ëmbal, kenn ëmbalu ma te topp ma benn góor bu ñàkk fayda mu di ma woye di loo ci biir Ndakaaru. Oumou Sow, munoo maa xas. Man Penda Guissé, munoo maa xas. Oumou Sow, Yàlla dogal na loolu, doo ma xas ba keroog yomal xiyaam. Bi ngay am oto fekk na ma may dawal oto. Oto bu ndaw nga amoon, ma am oto bu ndaw. Yàlla dogal la nga changé sa oto, Yàlla na la jik. Yàlla dogal jee asu sare sama waaja ci Amérique terale ma oto bi le 25 décembre. Boo ne sa xew doom laa am oto, waxoo dëgg. Oumou Sow, su ma neexee ma faral Bamba Fall ba mu neex téye kii. Yow la kan? Yow yaay kan? Ñi faral Sonko faral Sonko, ñi faral Aly Ngouille Ndiaye faral Aly Ngouille Ndiaye, ñi faral Mame Mbaye Niang faral Mame Mbaye Niang. Waaw kay, léegi yow nga bëgg a mer pour lan? Ndax man Bamba Fall ma faral. E Oumou Sow, di nga dee. Kon yow loo guuxoon la di nga ko génnee nag. Oumou, munoo maa xas, munoo maa xas. Man Penda Guissé, Oumou Sow, doo ma xas ba keroog yomal xiyaam. Wala déggoo lu ma wax? Déggoo lu ma wax? Man bokkuma ci doomu ëmbali. Man kenn du ma présenté góor mu di ma yóbbu ci hôtel yi di ma kat. Oumou Sow, doo ma xas. Déggoo li ma wax xanaa? Doo ma xas. Réfléchiral, man ngay waxal. Barki Seydina Muhammad, Oumou, doo ma xas. Barki Salatul Fatiha, doo ma xas. Serigne Babacar Sy rek laa gëm. Oumou, doo dugal benn xas. Man ma taxaw di la seetaan. Yow yaay kan? Surtout Samba Gueye laa jéggi. Et alors, surtout Samba Gueye laa jéggi dina mel nii nga mel nii. Yow Oumou, yow mi xamul ban quel pied à danser, xamoo ko. Koy xas man Oumou, boo duggee ci xas man ak yow dañuy dem jusqu'au bout. Man sama yaay Kiné Diop, ba mu judd ba ma juddoo ba léegi, sama kër baay laa ko mës a gis te musul génn buuse meetar. Man doom bu mu am gise nga sant. Jëndiwu ma sokola nag, damaa fekk sokola sama kër baay muy liggéey aéroport bi. Tubarkàlla, macha Allah, ñeeño doon ñeeño pire nag et fier d'être ñeeño. Waaw kay, dooma xas. Déedéet, bul dugal ci gaamu xaste, dañuy kaf rek, teg ko ci fair play. Ñu fair play, ku mu neex faral ku la neex laa wax. Man maa ni Bamba forever. Nan fair play, ma ni nanu fair play. Oumou Sow, nanu fair play. Bu fekkee bëgg nga jàmm, sama tur doo ko cité. Sama nawle at nga lii moo tax ñu naan artiste bëggante wuñ. Yow yaa bëggul kenn, Oumou Sow. Yow yaa nit ku foo ki. Yow da ngaa foo, yow da nga foo. Yow sa xewu doom laa xam nit ku foo nga, ndax la nga doon wax ci kaw bokkul ak la nga wax ci suuf. Sa xewu doom la nga doon ruube yëpp, nit ñi xam nañ ko. Après groupe ba fan la mujjee? Dafa tas, parce que yow yaa jaxase groupe ba mu jaxasoo. Oumou Sow, man boo nekkee surtout Samba Gueye laa jéggi. Man surtout Aramine Fari Kare man ca ngent laa de. Man maay donné Mayacine Gueye, maay donné Assou Dianka. Foo ne man bàyyi ña suma maam direct la. Surtout Samba Gueye laa jéggi dina mel nii nga mel nii. Yow mii Oumou Sow, surtout Samba Gueye laa jéggi du mel ni nga mel, Oumou Sow, ndax yow ci ruube ngay dox ak fi mystère. Yaa ngi dégg, di jouer double jeu, da ngay jouer kaboy te xoola Oumou indo nga doo dara. Oumou Sow, yow yaay kan? Tu te prends pour qui? Su ma neexee ma faral Bamba Fall, maa tay faralal sa Messi, sa Messi bopp. Yow yaay kan? Yow yaa moom Messi wala yow yaay kan? Nga yokk ay waxu artiste, bu ci dugal gaamu artiste, bu ci dugal ay samay nawle artiste woo nañ ma, je n'ai rien à cirer ci loolu. Nan la woo?
Buñ la woowee, man woowu ma la pour la ma lay woo. Yow yaa moom Messi wala yow yaa moom Bamba Fall? Moom moo fi kenn. Oumou Sow, boo ma xasee, Oumou Sow, bul ma xas de. Barki Seydina Muhammad, bul ma xas. Man ak yow du ñu séq ay xasante, Oumou Sow. Loolu moom, Oumou Sow, bul dugal ay xas. Gis nga, nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Moom moo Messi. Man su ma neexee ma faral Bamba Fall, su ma neexee ma faral Bamba à 1000%, su ma neexee ma faral ku ma neex. Mame Mbaye Niang, victoire bi dama cee kontaan, ndax man duma politique, fekkuma sax Sénégal. La ma jot a fekk Sénégal ci waa APR yi la. Tubarkalla masala, su ma déggee suuy woy ba ma woyoon Marème Faye Sall, daf maa indil ñaari mbubb muy Thérèse Kumba Faye. Léegi nii laa doon woote léegi nii pour xool ba xam gox ba mu nekk moo fa gañe. Kaay ma expliquer la ñaari baat. Messi moomoo ko. Yaa ngi dégg, ku mu neex nga faral Sonko, ñii faral Barthélémy Dias, ñii faral ku leen neex. Man Bamba Fall laa faral. Bu fekkee far gi ma faral Bamba Fall ak zibile bi ñu doon zibile ci suba, danga sa xol da cee metti. Umu, bul dugal affaire de artiste, génne ci artiste. Affaire de mbalak la ñuy wax, du cadre art. Bu dee art kese la, umu, barki Seydina Muhammad, xoolal fi nga dem, dem naa fa. Li nga am, am naa ko. Li nga lekk, lekk naa ko. Te umu, munoo maa xas bu nu jàkkaarloo ci géewu xasante, ndax bu boobaa, barki Seydina Muhammad, man maay wax, doo wax. Umu Saw, man maay wax, doo wax. Bul dugg ci gaamu xasante. Ku mu neex nga faral ku la neex, mais boo duggee ci gaamu xasante rek dafay neex. Sa moromu artistes yi, bu ñu la woowee, ñooñu ay artistes lañ, nañ la woo. Je n'ai rien à cirer ci loolu. Mais man li may wax, waxu kaf laay wax, waxu ambiance laay wax. Bañ naa ko ba élection, man sama carte d'identité sax dafa nekkuma sax Sénégal déjà bay voté ci élection. Yaa ngi may tooñ nag. Bu ñuy kaf nañ ko yóbbu ci gaamu kaf, mais ay kañ nga am oto, kañ nga am lii, bu ñu génnee fan la oto yi di génnee rek. Umu, léegi nii wax ji leer, coow li coow li léegi mu leer. Dégg nga loolu ñu waxoon. Bul tudd cité nag sama tur di ma wax lu ma neexul. Lu leer laa la wax. Sa yaay Kumba Booli, xam naa ko bu baax. Umu, bu nu xasante de, barki Seydina Muhammad. Kon bu boobaa Ngoy Fall dina ma génne groupe bi léegi. Barki Khalifa Ababacar, doo ma xas. Affaire de Messi ak Bamba Fall, sa yoon nekku ci. Man su ma neexee ma faral Bamba Fall. Ni nga mel ak Messi, noonu laa mel ak Bamba Fall. Bamba Fall sama xarit la. Su ma neexee ma zibile ndax Bamba Fall. Eva Rose mi ngi doon zibile sànq ndax Aly Ngouille Ndiaye. Xaw ma Eva Rose la, xaw ma beneen Eva bi. Lan moo xew? Dañuy kaf rek di mbalak. Bul dugal ay affaire de ay samay nawle artiste woon nañ ma, on est rien à cirer de loolu. Lan moo xew? Ñuy kaf di man suba ba léegi maa ngi naan nu ma tudd sax, maire Yoff bi warul woon génn Yoff. Franchement, di wax ay wax ñuy ñoom Oumou Sarr di kaf di mbalak, ngay dugal ay affaire de xaste. Boo dugalee xaste, Oumou Sow, da nga ciy wéet de. Barki Seydina Muhammad, man dooma xas. Yàlla dogal na loolu. Oumou Sow de, dooma xas de. Man sama casier judiciaire Sénégal dafa leer nañ ñi de. Bokkuma ci ñi am doomu biirali de. Lu leer laa la wax. Dooma xas, dooma xas de.